Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen bal xàq te di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor yi ci naafile yi ci guddi gu nekk, di ko sukkandikoo ci téeru Sëriñ Souhaïbou Mbacké bu tudd Xuratul Ayni, di dimbali ko kàttanul sunu borom subhaanahu wa taala. Njëkk loolu ñuy sàkku ci yéen, képp koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bi da Aynu Hayaat, nga daal di gaaw daal di ci abonné ngir bu dugalee naafile yi ngeen mën cee jot, ak mbooleem yi am njëriñ yi fi am ci bëccëg weer wi yépp ngeen mën cee jot. Naafila guddi fukkeel ga ak ñaar nag 10 rakka la, rakka bu ci ne faatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad ba saar wi jeex juróom benn yoon. Sëriñ bi nee na julli googu de ku ko def des na ko ca wutal ca aljanna 8000 soxna, te des na ko boole ca dëkkandoo yi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te mel na ne ko jàng Tawraat ak injil ak zabuur ak furqaan. Tey dees na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte toll na ne duusu géej gi. Te dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak 70 at, mel na ne it ku goreel 1000 jaam. Te bu bis penc ba dees na ko ràmbuloo lu ko soob ci ñi naroon a dem sawara, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Bu ko defee koy ñuy ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu nanguñu sunu koor, nanguñu sunuy jaamu Yàlla ci barke Seyxul Xadiim. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط.